Abonnez sur notre chaîne Dahiratoul Fadly. Abonnez sur notre chaîne Dahiratoul Fadly.
Daayiratul Fadli, kuñ fornome war ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.
Jërëjëf Baye Ousmane Dieng. Sëriñ bi, ñu ngi lay ziyaara, ñu ngi lay ndokkeel, ñu ngi lay ñaanal Yàlla. Li Seydi Aline Ndiaye wax, amu ci benn kàddu buñ ci teg. Ñu ngi ziyaara sa gan yu tedd yi nga xam ne ñoom nga am, di suñu mawlaata Sayda Fatima Zahra Dem. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal ko fi lool. Soppe yi taalibe yi la, ku bëgg taalibe yi la, kuy nemme ko taalibe yi la ngir Yàlla. Yal na Yàlla yàggal ko fi ci barke Baay. Ñu ngi nuyu sa soppe, sa xarit Seydi Ali Ndiaye mi nga xam ne ziyaara bu nekk rek dina fi teew ak ñun, nga xam ne ndey jaru xalifa bi la. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla moom itam ci teewaayam, Yàlla fayante moom ci lu baax, ak sa wëllëre mii di Baye Cheikh Ndiaye nekk ak yow waxtu wu nekk. Ginnaaw loolu, ñu ngi ziyaara mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ndokkeel ci dëgg-dëgg teewaay bu rafet bi nga xam ne teew nañ. Teew nañ ci melo yu rafet, teew nañ itam ak jikko yu rafet, waaye teew nañ itam ak seeni doole. Ziyaara charte la ci tariqa bi. Kenn ku nekk war ngaa xam loolu. Cheikh Tidiane wax na ne, radiyallahu anhu, yéem na ma taalibe bu wax ne bëgg na sëriñam, nga toog 3 fan ak sa sëriñ ci benn dëkk te mënoo gis sa sëriñ. Mu ne loolu tegtal wut mbëggeel. Kon ñu xam ne ziyaara charte la ci tariqa bi. Faw sëriñ bi nga xam ne ci moom nga aju ci tariqa bi, war nga jóg dem di ko ziyaara ci. Nga ziyaara ko ci alal, wala nga ziyaara ko ci ñàkk, wala lu mën a xew, demal nga ziyaara ji ko. Baay nag da daan wax ne képp kuy wax ne soo amul dooma ziyaara si, soo amee na nga toog. Kon taalibe ñëwut ci kanamu sëriñam ngir ziyaara ngir indi alal ju bari rek, déedéet. Ay jamono itam di nga ñëw ñàkk, waaye nga demee mbëggeel. Boo ñëwee ci kanamu sëriñ bi, sëriñ bi moom, xaw ma loolu ñuy fajee góom yi, micro korom la, xam nuñ ko tuddee. Waxtu nekk moom loolu la toogee. Booy ñëw rek, sa mboole mi góom mu fajal la ko. Te yéen xam ngeen ñun sëriñ bi xaalis rek lañ bëgg. Jamono jii ñu toll, xaalis lañ bëgg, xaalis. Bëgg nañ xaalis ndax bëgg nañoo liggéeyal Cheikh Ibrahima ci sa bunt, te xaalis a koy def. Yoruñu, amuñ dara nag, waaye yaakaare nañ ko ci yow te ñu ngi koy dagaan ci sa bunt. Yaay suñu bunt ci Yàlla, yaay suñu bunt ci yonent Yàlla Muhammad, yaay suñu bunt ci Cheikh Tidiane, yaay suñu bunt ci Cheikh Ibrahim Niass, yaay suñu bunt ci Mawlaa Thierno Assane Deme. Amuñu ku dut yow. Suñu guddi, suñu bëccëg yépp, yow lañ wóolu, yow la ñu àndal, te yow lañ jox suñu bopp itam. Kon mbooloo maa ngi nii. Mbooloo mi nag, képp kenn koo fi gis rek wecc na 100 nit, ndax kenn ku ñëw rek dafa ñëwaaleel mbooloo mu bari ci ginnaawam. Kon la Baay waxoon ca buntu yonantu, mbooloo mi kenn ku nekk mën na ko wax ci sa buntu: wa aleykum min kulli xalqin salaamun difa xalqi ilahi tuula layaali. Mbooloo mi ku nekk mën na ko wax. Cheikh Tidiane nag dafa am lu mu waxoon ci ku ko bëgg. Dafa waxoon ne mahabbatuna tu'rafu bi bazlil maali fiina. Mu ne man kii wax ne bëgg nga ma, maa ngi koy xamee ci nga yëkkati sa alal di ma jox. Benn taalibeem ne ko: ah sëriñ bi, ku amul alal nu muy def? Mu ne nga bëggale ma li ma bëgg, wala nga bañ le ma li ma bañ. Lii la Cheikh Tidiane waxoon. Kon yëkkati alal itam jox sëriñ bi, loolu du ngóora, waaye yelewaan la rek ci buntu sëriñ bi. Sëriñ bi, mbooloo mi ñu ngi dagaan mbaax. Yonent Yàlla Muhammad, bañ ko tegee ci ginnaaw mbaam mi, mbaam mi demut, bougé wut sax. Waaye ba Xalimatu Saadiya jëlee yonentu teg ko ci kanamu mbaam mi, mbaam mi dafa raw gëléem yi. Te ñëpp xam nañu ne nekkuloon ci mbaax ak mbaam muy raw gëléem. Mbaam su rawee gëléem, dëgg-dëgg xam na ne Muhammad moo nekk ci kawam. Li Mawlaa Ceerno Asan Dem doon wax, gëléem, golo su nekkee ci kaw étage, xam ngeen ne golo mënta tabax étage, waaye ànd ak borom étage moo ko yóbbu ci kaw étage. Ñun itam noonu lañ mel.
Kenn ku nekk ñun golo nga, te yaa ngi fanaan ci ko étage. Étage ak maqaama, étage ak xaal, étage ak martaba, étage ak zahir. Te xam nga ne am na ñoo xam ne, mag ñoo xam ne liggéeyal nañ Cheikh Ibrahim dëgg-dëgg liggéey, te mosuñoo fanaan ci étage. Te ñu ngi woon ngéej fanaan ci étage. Kon yow buñ la fa yéegloo tey ci maqaama, ci lu mën a doon dëgg-dëgg, dafa am ko àndal. Kan nga àndal? Xalima. Xalima Saadiya moom nga àndal. Kan mooy Xalimatu? Xalimatu moo firi ku lewet, waaye ku texe. Sëriñ bi mooy ku lewet, ku texe, koo xam ne mboolem ñi fi toog, ku nekk toll na ci Muhammadiyatu. Ba nga ñëwee ci moom, bi mu la joxee weenam bi, nàmp nga ba suur, te ba nga delloo xam nga ne nàmp nga. Jërëjëf Baye Niass. Su ko defee, mbokk taalibe dajale nañ hadiya. Hadiya ji nag, ki jiitu ci lim joxe te ëppale lim joxe mooy Baye Amadou Camara. Ñu koy ndokkeel ci loolu. Saxaaba yi buñ daan toog ci kanamu yonantu, lépp lu ñuy jëf dañuy feeñal lañ daan jëf. Alladi yuti maalahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtiga wajhi rabbil ala wala sawfa yarda. Aaya boobu ci Abi Bakrin la wàcc, ndax joxe. Ku dem ba Yàlla seedeel la jahratan ci li nga joxe, dëgg-dëgg buñ toogee ñu ni neen itam war nañ koo mën a seede wante. Kon ñu ngi ndokkeel Baye Amadou Camara. Su ko defee, man guddal naa, moom dinaa ko jox kàddu, mu wax ci kàddu mbokki taalibe bi yëpp. Hadiya ji dinañ ko jox Seydi Ali Ndiaye, moo xam ku mu ko jox, mu joxal ñu ko sëriñ bi. Bu Baye Amadou noppee rek, ñu jox sëriñ bi kàddu gi, mu dénk ñu, ñaanal ñu Yàlla. Waaw, Seydi Ali Ndiaye, après bu Baye Amadou Camara noppee, dinañ jox Seydi Ali Ndiaye mu sànni ci kàddu, al muqaddamul baraka. Su ci sànnee kàddoom ba noppi, ñu dox Seydi Ali Ndiaye, ku mu jox hadiya ji mu joxal ñu ko sëriñ bi. Su ko defee ñu sëriñ bi dénk ñu, ñaanal ñu Yàlla ba déwénati. Waaw, waaye déwén daal sëriñ bi bëgg nañ fii nii mu fees dell ki lu waay bëgg am rek. Waaw, ci ay oto yu rafet ak ci ay mbubb yu rafet ak ci melokaan yu rafet, ci jikko yu rafet. Parce que Baye fu mu ñaanal ay taalibeem dafa wax ne: "Wa hadiban axlaaqi", na nga yar seen jikko yi, na nga yar seen jikko yi. Nit nag mën na am ba noppi ñàkk teggin, nga ñàkk la nga am. Moo xam xam-xam la, moo xam alal la, moo xam wilaaya la. Yal na Yàlla téel ñu suñu cër yooyu nga xam ne ñu ngi koy sédd ci suñu buntu sëriñ. Yal na Yàlla sàmmal ñu ko. Yàlla buñ yàqu, Yàlla buñ yàqule. Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Wa salaamu aleykum wa rahmatullah. Bismillah, bayam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Alhamdulilah, ñun ñëpp ñu ànd wax jërëjëfe Baye Niass. Ñu waxaat jërëjëfate Baye Niass. Ñu waxaat jërëjëfate Baye Niass. Ñu ngi gërëm Yàlla bu baax, di sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu. Kàddu gi kàddu gu ma bett la, ndax fooguma ko woon ci jotaay bi, waaye Yàlla moo ko dogalee noonu. Ñun daal sëriñ bi lañu am, te sëriñ bi lañ bëgg, sëriñ bi lañuy fuuglu. Baye Ousmane, ñun ñëw nañu ak ñàkk ak lot ak néewle, te amuñu dara, te dañoo bëgg am, te dañoo ñëw, yaa gën a xam suñuy jàngoro, dañoo bëgg nga fajal ñu ko. Danaa am beneen sart bi mu waxoon ak sëriñ bi, ñu nëbbante man ak moom. Dinaa ko dogoog mbokku taalibe yi fii. Sëriñ bi dafa am lu mu bëggoon, mu déema ko, ma waxoon ko ay fan, yaakaar naa fan yi weesu, waaye lépp loo gis dafa am àppam lay laaj. Mun naa ko wax ci micro, yaakaar naa. Alhamdulilah. Kon bëgg naa mboolem mbokku taalibe ñu def suñu dërëm, ndax ñun dañoo war a def dara, taxawal dara ngir sëriñ bi. Ndax sëriñ bi dafa waxoon ne balaa taalibe di ko jëndal oto dina ko amal boppam, dakaa am taalibe doo ko def. Balaa ñu koy jëndal kër dina fekk moom mu amal ko boppam, dakaa am ñu doog koy def. Kon maa ngi wax ñun taalibe li say yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxoon, képp ku jënd Fii néegu Yàlla bi ma def ko jàkk, ñu garanti la kër àjjana. Kon gëm naa ne ñun taalibe nañ góorgóorlu jënd néegu Yàlla gi ngir ñu def ko jàkk, ndax ñun ñëpp xadra bi mooy sunu cësluwaay. Dinañ garanti ñun mbokk taalibe ñu jënd ko, waaye bëgg naa ñu taxawal fondation bi balaa déwén. Ñu ne budget bi temps la, ñun ñëpp ñu taxaw ci, kenn ku nekk ñu xool nu ñu mën a taxawalee loolu ba taxawal fondation bi. Man ci ndigalu taalibe ak ñaanu taalibe yi moo tax dinaa warlu ñu jënd jumaa jooju. Jumaa jooju su ma ko waxee nag mooy xadra bu njëkk bi. Ndax dégg ngeen wax jooju wala déggu leen? Mooy xadra bu njëkk bi, dañ ko war a jënd ngir mu doon sunu moomeel. Moomeel nag, balaa nga ci xegg, il faut nga jëndante njëgi zaahir. Njëgi zaahir boobu nag ñun ñoo ci war a jaayante, ndax ñun dañoo war a xool lu ñu defar sëriñ bi, ndax sëriñ bi defar nañu de. Kenn ku nekk bu wéetee dina xam ne dëgg dëgg sëriñ bi lu mu la defal yow jotagoo pour defal ko. Kon lépp luñ mën ba di ko def, nañ sante Yàlla, sante ko sëriñ bi. Benn buntu lañ am, mooy buntu bëgg ak xitma. Mboolem buntu yëpp tëju nañu, benn buntu rek moo ubbeeku, muy buntu xitma. Xitma nag mooy lan? Mooy jëfee ndigal, bàyyi tere. Jëfee ndigal nag, nit ñi dañoo jàpp ne buñ la waxee sart nga topp ci, buñ la aaye nga bàyyi ko. Déedéet, waaye doonal ambassadeur boo xam ne heure bu sëriñ bu la bettee doo am, doo changé toogin kaay. Ñun Baye Ousmane lañ bëgg.
Abonnez sur notre chaîne Dahiratoul Fadly. Abonnez sur notre chaîne Dahiratoul Fadly.
Daayiratul Fadli, kuñ fornome war ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.